Affaire nag naa ko wax Sénégalais yi, yéen ñëpp ngeen xam ko. Gars yi, benn affaire laa bëgg a wax Sénégalais yi, yéen ñëpp ngeen xam ko. Gis ngeen Bril mi, ku teppi data yaayam la, ku katt ndayam a ngi nii. Gis ngeen Bril mi, c'est pas la première fois muy def lii de. Am na benn gel, dama dugal image bi rek mu woo ma. Nii la ko doon def. Benn gel nii la ko doon def, nii nii, benn gel nii nan ko dama lay jàppale de, di ko doxaan ba pare di ko def. Day moom da ngeen naan neex sedd lay la, dafa cool, day rap, day def lii. Non, non, katteur bu katt ndeyam a ngi nii. Kii boo xoolee veeram yi rek ak gémmiñam gu doxaan ndeyam gi, nga xam ne kii katteur dëgg la. Booy yi lay jël, yàgg na ko, yàgg na koo def de. Bril caga bu katt ndeyam la kii, su fekkee xamu leen ko. Yàgg na koo def de, yàgg naa jël ay boy di leen utiliser pour katt leen. Bril mi ku biiral lëfal ndeyam a ngi nii. Li ma leen di wax nii fu leer laa ko teg. Ba ma nee teg image su Bril, ñi ma contacté kenn xamul lu toll, ne ma jëm na leen a def la même chose. Kat rek ay métier, production de kat lay jël. Boy yi lay aj seen maayi nii, soo yi nangam nangam, ah, bit bi baax na na ndeke bitu kat la, ma ngay kat rek, day kat rek. Doomu xaj la de, yàgg na koo def de, yàgg na ko def. Ku dëgg ndayam a ngi nii. Man li ma la dafa leer, du tey rek la ko commencé def. Kii doomu xaj dëgg a ngi nii, doomu xaj dëgg a ngi nii laa wax. Bril mii katteur dëgg international, ku mu den teqal dara dina la kat. Katteur dëgg a ngi nii. Yow man Dieyna, boo ko dee jàppale, nga jàppale ko te Yàlla tax. Ah Dieyna, dama laa gis, dama laa bëgg a jàppale parce que sa art neex na ma wala nangam nangam, kenn bañu ko. Mais jàppale boo xam ne chaque jour faaw ay koy dugg ci, faaw nga kat booy bi bëgg bëgg ma doo koy jàppale. Sa waay, cadre de musique ni ngeen koy yenoo moo am doole. Di wër di kat xale yi rek naan dag leen di jàppale. Diop Iseg ngi nii, ba ko fi kattee ëmbal ko. Eh, Diop Iseg lan la ko kattee woon? Gars yi, Diop Iseg lu mu kattee woon Balde? Eh, Diop Iseg lan la ko kattee woon? Xale nga, am nga talent, seen Petit Gallé yaa fay toj, dama lay yóbbu. Yaa ngi dégg, jàppale la sa carrière, yegg wutal ko néeg, wutal ko appartement, di kat, di kat, di kat, di kat ba mu ëmb. Léegi dil ban mon dil ban bëggoon ñoom mooy kalaate Diop Iseg ak la nu bëggoon bu amul, dañuy kalaate Diop Iseg. Looloo waral Diop Iseg ñu xam ne moo ko ëmbal. Fan lan mujje? Production di kat rek. Léegi Diop Iseg bàyyi na kaawam, jàll na. Bril moo jël ne moo jël yoon bi. Cadre musique la am, Dieyna am na talent, naa ko jàppale moom it di kat. Di kat nag ba ban filmer ko, téye vidéo am. Dieyna moo jël vidéo Bril téye ko, di ko santaas nag, di ko laaj xaalis ak téléphone. Téléphone ak xaalis la ko doon laaj, sinon day publier photo yi wala mu jël photo yi am ñu ko envoyé comme ñu mel ne man wala dara. Lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar, gars yi? Waaw gars yi, lu ko fi jar laay laaj. Yéen laay laaj, lan moo ko fi jar? Lan cadre musique jar na loolu? Jar na kattante yu bëri yi ak simmi data? Ñëpp ci lii la leen di kat. Ay sa kone tamit mi ngi commencé di cakki cakkee ka maññ maññee bak. Am na ko ma ci xullooloon seen Petit Gallé, ami la tudd, jëlaat nan ko. Moom laa daan xullool, moo nekk Italie. Moom laa daan wax ne ko fii la la kattee ay koy. Bouba Ndour katt la ba nga sonn, mu jël la accompagner la ay koy indi la fii. Waxoon naa ko ko. Tey ñàkkati na jom, delluwaat seen Petit Gallé. Seen Petit Gallé bu yàqu Sénégal moo la yàq. Seen Petit Gallé la parce que ku fi ñam sisse commencé simmi sa silib. Xale yëpp a ngi kattante léegi ndax seen Petit Gallé. Koo wax muy xuural baat waa fari yoo lay juwaa, ñu ne sa waay dafa mën a way, ne ko coppet dugal ko seen Petit Gallé, mu yëngal ñaari yoon bés bi, jàpp ko musim mi salib, commencé kattante, toj àdduna bi. Sarab nday seen Petit Gallé, koo ci gis ma ngay fari yoo reey cottu ndeyam. Waay non non, waay gars yi, c'est honte. Li ma leen di wax ba ma leen ko wax daal mooy Bouba Ndour suba dinaa ko woo téléphone, te man du ma leen ma sox def naa ko. Dinaa lijjanti numéro Bouba Ndour woo ko, parce que seen Petit Gallé bii c'est honte, c'est honte. Koo ci gis muy xuural baat bu jógee di simmi silib di kattante.
Bril, lii lépp yaa ko yóbbee sa bopp. Lu la dal rek yow a sa bëgg lëf moo la ko yóbbee, ak bëgg data, bëgg kattanteeg yàq ay xale moo la waral lii. Waroo woon a plainte de. Yéen ñaar c'est la même chose. Sa vidéo boobu mu téye, yéen ñaar c'est la même chose. Ñiy expliquer ci histoire bi duñu expliquer nu mu demee, dañuy rafetal naan ay demeewul noonu ak benn xale bu góor dafa roof ay pis. Man ci digg bi laay jaar. Ñoom ñaara doon kattante. Vidéo kattante bi Dieyna doon kattante ak Bril, magam ji moo ko doon filmer, Ali Balde. Vidéo boobu lan jël ci piis boobu, yaa ngi dégg, piis boobu lan jël monté ci vidéo bi, daan ne Bril mii boo ma mayul téléphone wala nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, ma katt ndeyi vidéo yi. Nii la affaire bi demee. Mais ay Ndoye Bane ak yooyu, ay rafetal, ay non, nit ki nii dafa jaar nii nangam, ah, yàgg na faa fanaan. Da ngeen di jaar ci digg bi. Gis nga, information day leer, ci digg bi ngay jaar. Dieyna kattantewul ak kenn ku dul Bril bi. Ñoom ñaar ñoo doon kattante. Këram la daan yendu, këram la daan fanaan, fa la daan añe, fa la daan defal lépp, même fa la dëkkoon, daanaka fa la dëkkoon. Bril mii ak Dieyna kattante nañ cité Damel ba tey. Hôtel bi nekk Damel, laaj ko Bril, xam na ko. Ñaata yoon lan fa kattante? Ñaata yoon la ko yóbbu Damel de ko ca lëf li? Ñaata yoon la ko kat cité Damel? Katt na ko, kattaat ko, kattati ko. Sa waay, dama bëgg information muy leer. Man awma lu may rafetal. Defu ko kenn ku dul kii, ñoom ñaar la. Fii amul rafetal de. Ay dafa dugg fii, il est pas day katt ndayam duul. Man dafa am lu may seet sax ne kon information yi dina gën a leer. Mais xam nga jigéen la, te jigéen dañ koy suturaal, te sama xarit la, sama waay la. Bu dul dara yàgg na maa woo, bu dul dara yàgg na maa, xam nga, wayal na ma way bu neex. Yaa ngi dégg, ma bàyyi noonu ndax gars yi da naan Adama amul xarit. Am naa xarit de, gars yi, am naa xarit, am naa mbokk. Déggoo leen ma de. Man mii ngeen di waxal, am naa xarit, am naa mbokk, am naa xarit, am naa mbokk. Mais dafa fekk kaa bu jotee ak lu ñor Sénégalais yi, damay génn ma wax ko. Man du ma rafetal, yaa ngi dégg, du ma rafetal. Dieyna mi yàgg naa def lu mel noonu, tey la feeñ. Yàgg naa def lu mel nii. Déggoo leen ma de. Dieyna, c'est pas la première fois. Yàgg naa jël ay ndaanaan di leen def loolu mel nii, di leen nax, di leen santas. Carrière musique bu dee boo demee ba mënoo yor sa carrière musique, nga kat sa nday bàyyi ci musique bi, dem wuti leneen. Mais nooy carrière sa data ndax musique? Fan nga gis loolu? Doomu xaj dëgg la. Fu ma waxee ci ñaar ñooñu, dinaa ñëw ci frère bi.